Mbokk internet yi, ñu ngi amal mbégte bu baax ak contentement ñu jàkkaarloo ci yéen. Foo am nekk si àddina bi ñu bàyyi xel, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la ñaanal jàmm, di sàkk si bu baax, di nuyuwaat kilifa diine, kilifa aada yi, waaye di nuyuwaat ñi nga xamante ni ñoo nekk si diaspora bi ñu bàyyi xel, su ma sëriñ bu baax a baax ak waat bu baax a baax, amal contentement ñu jàkkaarloo ci yéen. Mbokk yi, comme ni ma ko waxee rek, ku nekk xam nañu nag moment bi toll nii réew mi yëngatu na, réew mi yëngatu na, ku nekk xam na ni actualité bi lenn kese la, muy fond Covid bi. Fond Covid bi nag ñu si doon laaxaale ñenn si ay nitu làmb. Si biir loolu nag ñu dégg Bou Siteu mi nga xamante ni moo yàgg a kuréel askan bi, Bou Siteu mi nga xamante ni bu niveau, Bou Siteu mi nga xamante ni bu Covid amee bokk na si ñu njëkk génn wax li nga xamante ni mooy cas communautaire ak cas impact, moo ko njëkk a xamal askan bi.
Niveau
Si biir loolu ñuy dégg ni Bou Siteu fond Covid boobu lekk na si, jot na si lekk li nga xamante ni mooy 115 millions, 115 millions.
75, 115.
Bou Siteu nag dégg li ñu mel, mu woo presse bi tey parce que seq presse bi waxtaan si biir loolu. Mbokk yi, du ñu guddal, yéen ñuy suivre à travers les différents sites, Bou Siteu lekk nag lekkul, mbokk yi yëpp bu nuyoo daañu si xam dara.
Cee niveau yëngal na bopp. Tey laa nar a ree ba dee.
Alaaji Bou Siteu, ñoo ngi lay nuyu, amaan mbégte jàkkaarloo yow.
Waaw, ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant samay ñaari waajur. Waaw, di sant waa Géejawaay bu baax, di sant waa Tiwaawoon Pël, xam nga. Waa Cité Nomara bi, Cité Daaru Salaam bi, ñëpp, di nuyu diaspora bi ñëpp. Waaw, di nuyu àdduna daal, di nuyu, xam nga, waaw, kilifa yi ñaanal Bou Siteu. Waaw, ñun ñëpp maa leen nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu, waaw, di nuyu daal diaspora bi, xam nga. Waaw, di leen sant bu baax, di nuyu àdduna. Waaw, di nuyu tamit ku si mel ni président Bassirou Diomaye Faye ki nga xamante ne, xam nga. Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu tamit ku si mel ni premier ministre Ousmane Sonko. Waaw, premier ministre niveau. Waaw, Ousmane Sonko.
Ah.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu daal àdduna, di nuyu ku si mel ni suma papa Cheikh Bara Ndiaye.
Wóor Yàlla du ma gis fu ko toog. Tey laa nar a ree ba dee.
Waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, recevoir na ma këram Cheikh Bara Ndiaye. Waaw, di ko kontaanee, xam nga. Waaw, di sant daal kilifa yi. Waaw, di nuyu ñi nga xam te ne ñoo bëgg Bou Siteu, kilifa yi nekk ci réew mi. Waaw, su ma fi toogee di lim du ma fi jógee, mais maa ngi sant ñëpp, di nuyu suma papa. Waaw, ku si mel ne As Ndaw Ndukumaan, borom original, borom Cobra, maa ngi koy nuyu, suma papa, suma lépp la. Waaw, di nuyu daal àdduna, di nuyu diaspora beeg ñëpp.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, yee.
Tey nag nuyoo indiwuñu fi nag Bou Siteu, yaakaar naa tey li ñu fi indi mooy mbir bu ñuy dégg da nga si taxoo wala taxoo si muy fond Covid 19, millions yi nga xamante ni dégg nañu ni ñenn si nitu làmb jot nañ si, ba yow ñu Bou Siteu ñu la si limaale si ñi nga xamante ni ñoo jot si millions yooyu. Ba ñun sax naan Bou Siteu encaissé yi nga xamante ni mooy 115 millions. Bu yaa laal wala laal?
Waaw, man kay loolu sax day nekk lu jaaxu te parce que tey damaa yeewu tey sama téléphone bi di toj, dëkk bi ñëpp di ma woo. Ni ma Bou Siteu dégg nañ émission ñoom Ngoné Saliou bi, mooy émission kii yi gars yi di def rek.
Waaw.
Ne ma dañ si dégg sa tur, ñu ne da ngaa bokkoon si Covid bi, ñi encaissé woon xaalis, te man Covid bi boobu fekk na Bou Siteu amagul niveau boobu kenn xamul Bou Siteu.
Non,
Mais Covid bi ñaata at la, ñaata kii la woon?
mais Covid bi boobaa am nga niveau
En 2019.
Non, aw ma woon niveau boobu kenn xamul Bou Siteu.
2019 ak
Mais tey su ma xëyee dégg gars yi ku nekk di ma woo ci réew mi, sama téléphone di toj.
Police yëpp koy ragal.
Ñëpp ko ragal.
Maanaam dañoo, mais am na leen loo xam te ni affaire yàq der la. Mais Bou Siteu man Covid boo xam man yow sa kanam.
Mais la moo waral nga encaissé Bou, la moo waral nga encaissé? Amoo woon niveau pour encaissé.
Non Serigne nag, non taxoon Serigne nag bul gis nga lii ni Serigne dafa sérieux de. Non, lii dafa sérieux, lii fooyoo ma ko de.
Sëriñ da lay jaay de.
Non, lii boo si wax ci lu maanaam lu sérieux. Xam nga yàgg naa def émission sax di kaf fooree, bégal jeunesse bi, bégal patriote yi. Mais lii dafa sérieux, lii fooyoo ma sax li ngay wax nii.
Amee man lu ma def ki
Non, maanaam lii dafa sérieux, man lu sérieux laay wax de. Fooyoo ma lool de.
Maa la ko wax.
État bi foowuñu de. Dëggal jubal leeral lañ nekk. Kon man, mais yow man muus naa xëy di woo presse.
Déedéet.
Mais yow est-ce que man muus naa xëy di woo presse bi?
est-ce que jaaxle woo? Est-ce que jaaxle woo?
Ah, mais jaaxle bu demee nan.
Da ngaa jaaxle ko.
Mais am na leen loo xam te ne nii lu sérieux la. Tey émission bi nekkul émission reetaan, nekkul émission xaqataay, foowuma, kafuma, reetaanuma.
Réew. Digaloo patriote.
Maay mbëru jeunesse bi.
Oui.
Mais koo xam te ne Bou Siteu yàgg toog di rêver Amérique, mais yow sa New York yàgguma toog di rêver New York
Waaw.
Dëgg la.
pour bëgg a dugg New York.
Dëgg la.
Mais xaalis dégg naa suuf nga ko def.
Si suuf fan
Dégg naa ay suuf nga jëndee, ay suuf nga dégg naa nga jëndee si 115 millions.
si waaye bàyyi ma waaye nga naa ma suuf buñ bëggee sax terrain bi ma delloo leen terrain bi yiñ ma mayoon, terrain bi ma Bassirou ko mayoon,
Déedéet déet.
Déedéet bu
IFA may na ma terrain Tivaouane Peulh. Bu dee looloo tax ñuy kii ma booy bul yàq suma émission.
tonu ciment yi nag foo ko jëlee?
Tonu ciment yi sa kanam ki moo ko may fan yi berki Dembo Ndiaye, ñu koy ñuy wax Youssou Mbaye.
Ah mais Bou Siteu nag leeral askan bi nag, parce que xaalis bi nag dafa commencé sonal.
Non, am gis nga am na leen loo xamante ne affaire yu yàq der la. Man am na yoo xam nekkuma ci.
May xëy ñu naa ma presse bi nee nañ Bou Siteu dafa bokkoon si Covid bi.
115 millions.
Gis ngeen Covid bi, képp ku ci bokkoon ak képp ku ci laale, woo leen ko ngeen ñu àtte ko ñu bañu ma loolu.
Kon di nga dem de.
Ah, man bu ma si bokkee nga la waay woo leen Bou Siteu ngeen àtte ma. Te xoolal bu fi benn kilifa génn naan yaa ngi ñaanal Bou Siteu.
Ah,
Ba pare tamit premièrement gis nga ki ma joxoon cent ñaata millions nga wax, 115 millions nga wax si koo xam te ne nii yor moto boo xam chaque jour ma paan.
115 millions. Waaw.
Mais nañ waxante dëgg, man moto rek la te man dama yàgg a rêvé oto.
Waaw, mu moom chaque jour nga paan. Waaw, loolu li amagoo nax nañ la fi
Loolu su maanaam loolu sax amul.
bu yàgg nañ leen nax nag.
Te man temps Covid bi, temps Covid bi mooy ñaata ban heure lañ naan tëdd?
Covid bi waaw. 20 heures.
20 heures.
Kañ heure?
Temps yi maa ngi logé gàddaay.
Ban heure nga daan tëdd?
Temps yi maa ngi logé gàddaay presque.
Ban heure nga daan tëdd?
Luy ban heure nga doon tëdd? Heure Covid bi.
Non, parce que heure Covid bi gars yi dañu daan tëdd, yow ngay génn.
Couvre-feu bi. Jégal. Waaye bàyyi ma waaye nga naa ma génn. Man daanu ma woon sax génn. Benn jour daal mosoon naa génn di doxoon ba heure bi jot net mujj bi si filao yi laa fanaan.
Bis boobu la gars yi jàpp ni Bou Siteu doon joxe 115 millions.
Non, gis nga loolu ay sos léegi yow ka moo ma jox 115 millions.
Non, yaa ñu ko gën a xam.
Non, il faut que nga wax gis nga nit. Gis nga dëkk réew mi réewu diffamation la léegi de. Ah non, man am na yoo xam ku si kii affaire diffamation la. Te fii ku ma fi kii dinaa la ça fait porte plainte.
Dimaa la ambiskat nga ni.
Te lii nii ñi ko wax wallaahi kafuma foowuma reetaanuma. Gis nga ñuy wax lii nii je fais porte plainte. Je fais porte plainte ñi ma tuumaal.
Ñu bëgg la solo la sa soxna nii.
Mais gis nga am na yoo xam ne affaire yàq der la.
Ah.
Mais Bou Siteu ku ko xam-xam ni Bou Siteu man doxuma si affaire Covid.
Déedéet.
Gis nga Covid bi képp ku ci laale ak képp koo xam te ne ni sàccoon nga si xoolal ma suur sama ndey ak sama baay.
Waaw. Attention.
Képp ku si bokk te man la sama waay teguñu la ci yoon, teguñu la ay daan, dinaa génn def rapport.
Waaw. Ah.
État bii nekk fii nii képp ku bokk si affaire Covid bi ak ku si lekkoon affaire amul ay link de ay affaire yu lijjanti.
Waaw.
Man bu ma ci bokkee bu ma benn kilifa ñaanal nañ ma dóor ci kaso bi.
Moom kay bokk nga si, moom kay xanaa waxu.
Non, bokkuma si bul yàq sama
Waaw.
mais bul yàq sama émission.
Waaw, Serigne yow.
Mais Serigne, est-ce que bu mi période Covid
Waaye yow damaa nekk ci yooyu.
Ah, déglu
Waaw, Serigne.
période Covid bi, est-ce que doon woon
waaw.
Ay yow
ñaan ay ndimbal pour ñu jàppale ñenn ñi ci ay gel ak ay masque ak yooyu?
Léegi ndimbal yooyu la doon encaisse la encaisse nag moom.
non, musuma encaissé ndimbal. Léegi yow période Covid 19 bi invité wuñ ma fi woon. Ka moo ma invité woon? SBT Média.
SBT Média Mass cas communautaire.
Sa kanam SBT Média.
Waaw.
Tombeeg ma daanoon bu ndaw.
Waaw.
Ma daan bu ndaw mu xëy seet si ma. Période boobu la tombé woon na Covid bi.
Waaw.
Man damaa bëre ba pare rek corona bi dugg si.
Waaw.
Ma bëre daan ñu seet si ma mooy bi ma fiy wax rek naan xanaa xam nga looloo tax sax sénégalais ñëpp man fa la ma sénégalais ñëpp découvrir.
Cas communautaire. Am fompul yaa ngi ñàkk fompul.
Ñëpp ma découvrir musuma def émission sax ñàkk.
Non, bul jooy.
Kon am na leen loo xam te ne nii bu amee rek il faut que ñu génn leeral.
Faral kii bi.
Mais bu yaa ngi bëgg a jooy, lu xew?
Non, du cadre jooy, man du ma jooy, man jàmbaar laa. Maay mbëru jeunesse bi, man tapetuma fu ma jëm.
Way
Mais am na yenn sos yoo xam te ne buñ ma sosalee il faut que ma génn dénoncer.
way.
Dénoncé.
Il faut que ma génn dénoncer def rapport. Man guddi yi réew mi ku ma fi sosal damay woo média bi, gis nga dama leen a woo yéen ñëpp.
Mais li Khalil wax loo si wax?
Ka fu ma foowu ma reetaanu ma.
Khalil lu mu wax loo si wax?
Xale li mu wax ko ak côté zel yi muy wax mooy comme li ma la wax rek.
Waaw.
SBT Média ba mu fiy génn naan coronavirus bu la dalee man boobu xaw ma sax ay cas importé cas communautaire.
Waaw.
Gars yi laaj ma ne ma Bou Siteu cas communautaire, man leen cas importé mooy cas bi gën a garaaw. Bu la dalee faatu nga yàllaawu te boobu xaw ma sax affaire corona.
Mooy ñu bëgg la tuumaal ni comme ça.
Waaw, ba bari ñu bëgg a yàq suma der.
Bëgg yàq sa buzz.
Du cadre buzz sax, maanaam bëgg a dóor Bou Siteu si prison bi. Te maanaam gis nga réew mi dañoo nekk réew moo xamante ni dëggal jubal leeral.
Ah.
Bou Siteu kenn mosu ko dégg su lu ñàkk fayda. Bou Siteu kenn mosu ko dégg te parce que man ñi ma bëgg dafa bëri. Man am na loo xam dama koy invité de. Damay invité man tur bi ma am ci réew mi ak ma koo xam.
Mais bu réew mi yëngu na de.
Dayoo bu doy waar laa yor ci réew moo tax fépp fu may dugg fu leer laay dugg.
Mais réew mi yëngu na parce que am na ñenn ñi nga xamante ni ay kilifa làmb lañu, ñu ngi leen dégg si mbir bu ñu
Képp ku ci bokk na nga dem nungu sin. Fii amul ay star nga star amu fi de.
PS.
Amul ay star, amul ay mbër la, amul ay kii kilifa la. Képp ku laala si Covid bi nañ ko atte mu leer. Man Bou Siteu bu ma si bokkee nañ ma woo atte ma. Ba pare boole ma woo ku ma ci woo tamit na nga teg ki ma joxoon 115 millions nga wax.
Non, yow génne sa bopp. Waaw. Gars yi xam nañ ko neen.
Yaa na 115 millions.
Waaw.
Te su boobaa sax yow dinañ la woowaale.
Kan la ñuy woo, Serigne?
Ah man sama émission dafa sérieux de.
Laa ilaha illallah lee.
Ndax moo dama de
Non, am na leen ko
Kon
ndax 115
fooyewuñ ma ko.
sëriñ day dem.
moom lekk ko rek te man bi yow génne woon bi nga koy lekk woo ma, bi nga koy lekk lijjanti woo.
Gis nga loolu bu amoon sax kon heure bi maa ngi Amérique.
Waaw.
115 millions.
Bu amoon heure bi maa ngi New York.
New York.
Dox si suuf si.
Ba heure bi maa ngi dox ci suufu ne di maanaam di làq ci làq New York yi. Ay cokk bëy bi.
Comme nan, comme yan la.
Ay
Ay cokk bëy bi, ay foog dal meg seen wana biir a baari. Kon heure bi maa ngi def ay rasta yu doy waar, nekk di maanaam di yëngal réew mi.
sol ay Timberland.
Teg samay Bob Marley. Def ay rasta Bob Marley.
Sol ay Timberland.
Ak alxuraan. Mais gis nga kon gis nga am na leen loo xam te ne nii rafetul. Bou Siteu nekk xale boo xam te ne nii xale bu ndaw la.
Kanam waaw.
Léegi yow Covid période Covid bi ak léegi boo ci wàññee suma ay at si yow Covid bi, Bou Siteu ay xale la.
Xale nga. Yow xale nga. Soo lànk ko ay 45 ans.
Ma doo xool kii naa ma doo làqu 45 ans. Man instant yi samay man dugg ko ma sax suma ay 30 ans.
Ama laaj. Déedéet, mënu nekk.
Instant yi maa ngi suma ay 26 ans. Nga bëgg a ñëw bëgg a taxal benn xale boo xamante ne nii, koo xamante ne nii yaakaaru làmb la, koo xam ne jeunesse bi dañ may, man jeunesse bi dañ may yaakaar de,
Non, gaw ma la.
Te yoonu ndaw du gaaw.
ñi ma yaakaar a bëri. Waaw, kon waaye ñu xëy xëy rek bëgg a tudd bu te maanaam ñi nga xam ne dañ ma tudd si affaire yi, damay def sama porte plainte, dinaa dem cybercriminalité. Te parce que cybercriminalité boo fa demee di nga fa fekk chef xarma, chef xarma ay chef lañ.
Te xar ma. Mu ngi ñëw ñëpp.
Nga dem dig fekk fa chef ndooy, ñooñu ñëpp maanaam ñuy encadré le Bou Siteu di ma conseil.
Yaa ngi wut wàllu de, yaa ngi wut wàllu de.
Non, dañ may conseil. Man cybercriminalité ñu bëgg Bou Siteu ñoo fa nekk, bureau boo dugg ay chef.
Chef.
Waaw, ay chef ndooy instant yi nii dañ ko affecté, mu ngi dig.
Macha Allah.
Nga dem dig fekk fa ay chef Sarr la.
Am na solo, message bi jàll na.
Mais sëriñ.
Kon am na leen loo xam ne affaire yu yàq der la, am na yoo xam fooyewu mu ko.
Affaire bi jàll.
Réew mi dëkk bi ñëpp di ma woo. Léegi-léegi rek laa coupé maara bu mag.
Yaa ngi wut ñaan kon.
Ñu koy wax Baye Fall Saloum Saloum, nee na ma bu ragal dara, lii sos la.
Waaw,
Kon yaa ngi doon wut, yaa ngi wut ay ñaan.
Non, du cadre ñaan, non, on faut que ma woote, on faut que ma génnee sarax.
Waay
Mais gis nga am na loo xam bu ñu ma si tuddee, on faut que ma génnee sarax.
Saraxu lañu la bindal, saraxu lañu la bindal.
Saraxu nag ak ay guro boo xam da nga koy mélangé
Naat.
Soro naan moom sëñ Mor ngay woo.
ak ñebe.
Waaw.
Yooyu yëpp génnee naa ko si suba si.
Ak tan bu kii indi woon.
Fere si ay 16 000 presque. Si loo xam ne si taqal la ngeen taqal Bou Siteu, ma génnee ay sarax yoo xam ne njëgu 16 000.
Ak tan bu Franc indi woon. Ah, bari na.
Ah, léegi-léegi man am na yoo xam foo nee naa la lii dafa sérieux.
Non, bari na, bari.
Mais
Waa mais bu yow
Te man lu sérieux du ma ci kaf, du ma ci foo, du ma
affaire ban heure nga ko yëg? Affaire ban heure nga ko yëg?
Ba léegi affaire yi.
presque maanaam damaa xëy sama téléphone di toj laa la wax.
Xoolal caméra yi bu Siteu.
Dama xëy sama téléphone di toj, jeunesse bi ñëpp di ma woo ne ma Bou Siteu génnal nga leeral.
Yéen wax.
Ndax dañ la gis si benn émission, gars yi tudd sa tur ne Bou Siteu joxoon nañ ko 115 millions. Mais 115 millions Covid bi ba léegi may dund chômage.
Te fooyee woo 115 millions yi.
Non, am na yo mais loolu mënul nekk sax.
Fooyee woo.
Kon heure bi gis nañ Bou Siteu nekk si leneen loo xam te ne fàtte naa làmb.
Kon dem nga, comme dem nga New York ba ñëw.
Yàgg kon heure bi maa ngi Amérique.
Mais tabax na si ñaari kër.
Ah,
Tabax na si ñaari kër, ñaari R+3.
Non, ñu amul. Non, nee naa la lii dafa sérieux, bul yàq sama émission.
Mais kër yi ma woon kër la. Yaa ngi moom sa kër la de.
Mais loolu këru jàmbur. Te parce que émission lañ fa doon def.
Yooyu nag. Baal yooyu
Non, këru kilifa bu mag la. Bul yàq sama émission.
non.
Lii maanaam lii lu sérieux la.
Sëriñ ñu rey waay sëriñ bi
Man dama am njaboot,
Mais bu amoo kenn koo woo.
barki.
am ñaari doom.
Mais amoo kenn koo woo.
Te samay doom ay bébé lañ, ay xale yu
ay bébé lañu.
Tout
ndaw nga bëgg a sànq lu Bou Siteu.
Te nag gars yi nee nañ bu ku ci bokk buñ la jàppee li nga am ci at lañ lay tëj.
Xoolal loolu.
yaa ngi 45 ans, kon 45 ans nga doon tëdd.
Kon déjà gis nga xam nga gars yi lan lañ war a wax ci mbay mi.
Waaw.
Waaw.
Mbay mi ñëpp gis nañ mbay mi.
Mais ak xaalis bi ñu sàcc
Gars yi nañ wax ci mbay mi, wax ci oignon yi nga xam te ne kii nañ ñor nañ ak kaane yi. Kenn du Ousmane Sonko ci réew mi.
Mais avant nga ñëw ci mbay mi, mburaake yi nga daa yóbbu ci prison, loolu nekkul kii
Ki dina rey nit barki alxuraan bi.
Non,
Covid bi.
xaalis Covid bi la, mais yëpp xaalis Covid bi
loolu sax matagul 2 ans. Non, loolu matagul 2 ans. Sama social bu du wër Iliman Lam mu ñaaw.
Mburaake.
Mais kenn du Iliman Lam ci li ma defal ay conteneur mburaake.
la.
Def social ci prison bi ñëpp teg ci seen bët.
Mais da ngay jéem a woo Fallou Fall bu petit, Fallou Fall bu jëm ko woo si mbir mi parce que mbir mi dafa commencé.
Ay yow. Non, Fall Fall leen nag laa koy wax muy maanaam gars yi dañ maa tooñ. Képp ku may woo nag ma ne Bou Siteu defal plainte, defal plainte bi.
Mi ngi jooy ndeysaan, gis ngeen mi ngi jooy.
Non, du cadre jooy.
Mais bu amul kenn koo xamante ne woo nga ko mu nekk ci gouvernement bi.
Saa yi émission bi ngi yàqu, boo ngi jooy non saa yi boo ngi jooy. Xay dafa leen naan Xalil
Ah,
Amoo kenn koo xamante ne woo nga ko.
saa mi ngi jooy, Xalil dafa naan oh non
am na koo xam te ni
Est-ce que amul kenn koo xamante ne yow woo nga ko mu nekk ci gouvernement bi? Du ko yëglu, di ko laajte ndax yow yaa ngi ci liste bi wala nekkoo ci liste bi.
oh masa
non, man liste boobu sax bu ma si nekkoon kon wootewu ma, man yooyu nekkuma si.
xool caméra bi, bul jooy, bul jooy,
Non, yooyu am na yoo xam ne affaire yu yàq der la.
yaa ngi non yow doo
Est-ce que bu tiitul?
Non, am na yoo xam man nekkuma ci
du ma
Non, Serigne bu dafa mel ne
yooyu.
la seetaan, du ma la seetaan.
moo ngi ci liste bi.
Ah
Non, mi ngi si lycée moto muy jooy.
Liste bi dafa mel ne yaa ngi ci de.
non, musuma see nekk.
Liste bi dafa gudd de.
Non, fu gudd.
Gis nga liste boobu noonu bu ñëwee il faut que ñu ne Bou Siteu ka moo ko jox 115 millions.
Mais ñoom nag loolu lañ soxla nag.
Ki joxe 115 millions, mais gars yi nañ souligner turam.
Mais ñoom nag loolu lañ soxla, yow si yow lañuy commencé yéeg si kaw.
Yow la ñuy commencé de pour jàpp gars yi si kaw ponk la.
Mais laaloo sec.
Waaye benn yoon laa musa laal sec.
Kii sec blanc lañ ko defal, sec
Ah.
Benn yoon laa musa laal sec.
blanc, sec blanc, sec blanc lañ la defal.
Ah.
Muy segu Dakar Dem Dikk, mooy publicité Dakar Dem Dikk boobu biis yi wàcc na fi.
Boobu ñaata la woon? Boobu ñaata la woon? Ñaata la woon?
Du ma ko souligner, du ma souligner.
Waaw, bul ko souligner de.
Non, loolu contrat bokk
Benn yoon laa fi musa laal sec, te sec bi waa Dakar Dem Dikk ñoo ma ko joxoon.
Loolu contrat la woon.
Ma leen di defal mooy biis yi ñu fi wàccee woon rek.
Waaw.
Biis yi ñu def ak man contrat ne ma Bou Siteu, jeunesse bi ñoo lay déglu. Kon biis yi ñu wàccee dañoo bëgg nga xam ne dañoo bëgg nga wax ak jeunesse bi ne leen handicapé yi képp kuy dugg si biis yi am nga fa place.
Waaw.
Loolu lu yoon la wala du yoon?
Macha Allah, macha Allah,
Waaw, ndax temps yi tamit
Aasu paa yi ku paa bu dugg di nga am place.
waaw. Temps yooyu da doon taal bus yi la nga leen di.
Mais bu
Waaw, may sensibiliser.
Waaw kay, ngay sensibiliser.
Man su ma sensibiliser wu lu may def? Da ngaa mos a dégg Ousmane Sonko ne gars yi taal leen biis yi, ka moo ko mos a dégg?
Dëgg la. Allo. Waaw.
Man da man si tànk Ousmane Sonko laa topp. Ah, lu mu wax loolu laa wax, lu mu waxul waxuma ko.
Waaw, jub jubal jubante rek. Waxu.
bu dégg naa reporter yi si lañ bokk, am na reporter yi si bokk.
macha Allah,
Am na reporter yi si bokk, dégg naa.
Ah,
Ah.
Ah waaw.
Fond Covid bi.
comme ñan sëriñ?
Te léegi léegi liste bi si suuf, boo leen lire liste bi si suuf di ngeen ci gis ay yenn journalistes yi ñoo xam te ni rond point Liberté 6 li fa xewoon.
Comme ñan? Ah ah,
Man am na yoo xam nekkuma ci de, te gis naa ci ay tur yu yoo xam te ni yu ñu yoo dañ ko souligner.
Ah, bu yaa ngi def ay révélation de. Yow gis nga liste bi yow.
Gisuma ko de, maanaam dañoo souligner. Man léegi damay souligner de,
dañoo souligner. Souligner mooy lan?
maanaam rumeur.
Ah, rumeur.
macha Allah. Mënuñu ñëw nag ba dem.
Am na yoo xam dafa ñaaw.
Ah.
Macha Allah, message bien passé. Mënuñu ñëw nag ba dem xam ne te kenn du waxtaan ak moom ci combat yi nga xamante ni moo nekk suñu kanam.
Waaye yow.
Dina xam ne ni Siteu ak Balla Gaye 2 daa war am mois de juillet, 20 juillet. Te ku nekk xam ne ni combat boobu en ce moment ñu ngi siy dégg ay rumeur te ni est-ce que duñ ko yóbbu fi nga xamante ni mooy Gambie. Mooy promoteur bi jël xaalisam investi.